Waa jaa ngay wàññeeku de, gis na sëñ Muntaxa bay wàññeeku. Ndafa ngoog, gis na sëñ Tuubaa ba sëñ Muntaxa bay wàññeeku noonu. Yéen a ngi koy gis, yéen a ngi gis noonu. Fii nag tey bi mu fiy jaar bari woon na ay alkaati ak i Baay Faal, mais tamit selon Seneweb dégg nañ tamit ñu wax ne foofu la ca kër sëñ Touba, maanaam résidence ba, muy fi nga xam ne foofu lañ doon recevoir président bi rek. Gis nañ fa ni ay altercation amoon na fa, ay coow ci diggante Baye Fall yi ak gendarme yi ngir occupation ay lieux yoo xam ne occupé woon nañ ko jamono boobu. Ñu bëggoon ñu may leen foofu, mais xawoon am ay coow. Bu ñu tënkoo ci Seneweb li mu wax. Donc Ndafa mi ngi noonu di ñibbi nag, mi ngi noonu di delluwaat. Donc kon mën nañ jàpp ne oto yi jeex na. Vous êtes en direct, ah, vous êtes en direct. Ñu xool ba xam dafa am oto yu des wala dañu bàyyi passage bi mu continuer. Waaw, mel na nii. Waaw, mi ngi noonu. Kon